Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatuhu. Ñu dikk ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: salaasun min axlaaqi nubuwa, taajilul iftaari wa taaxiru suhuur wa wadaul yaminu ala simaal fi salaa. Majmau Zawaid. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati nuyu di ko jëmal suñu mbokk jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi wax ju am solo, te mooy bokk na ci doxaliinu yonent yi nga xamante ne daanaka ci seeni jikko la bokkoon, parce que sunna day dem ba nekk jikko ci nit. Mu ne seen ndogu de diñ ci daa gaawtu, mooy maanaam bu jant bi sowee rek duñ fi nekk di déglu beneen leneen mbala di xaar leneen. Bu jant bi sowee rek dogal. Mag ñi doon nañ ko naxee xale yi di leen ne bu leen picc yi njëkkee dog rek, bu ngeen dogee tamit du ngeen suur. Loolu mag ñu bari tënku woon nañ ci sunna, mag ñu bari tënku woon nañu ci doxalinu sunna, donte amoon na ay faay, mais donc woon nañ ci sunna. Kon teel a dog bi, wataaxiru suhuur, ma maanaam yéexe xëdd gi, xëdd, waaw, xëdd ba dégg ne nodd yi mbaa ba nga xàmmee leeru fajar bi ak lëndëmu guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum xëdd ñaari noddukat la amoon, Abdullah ibnu Maktum muy gumba gi ak Bilaal. Diñ daane saaba yi remarque bu ñu defoon, diñ daane képp ku dégg nodd Bilaal mën ngaa continuer di lekk, ndax Bilaal ci guddi gi lay nodd. Waaye nodd Abdallah ibnu Maktum, ku Abdallah ibnu Umu Maktum ku ko dégg rek da nga arrêté, ndax moom du nodd lu dul nit ñee koy ne tëb tëb ne ko bët set na, comme amul ci bët du gis. Kooku moom ku dégg noonu am rek bàyyi lekk, te xam ne moom bu ñu ko nee noddal rek daa fekk moom yëf ya leer na. Kon yéexi xëdd gi, mu ne ak jël sa loxo ndeyjoor taf ci sa càmmoñ, boole taf ci sa dënn, taf sa loxo càmmoñ ci sa dënn teg ca ndeyjoor ba ci julli. Ah, lii de ay hadis yu wér la, ay hadis yu wér la. Bokk na ci nit nag suñ la nee yenent bi nee na, nga bàyyi diw nee na. Yenent bi suñ nee nee na ak lu diw foor foor foor, xamal ne diw moomu ci ñuy yenent bi, ci ñuy yónni yenent bi ci moom ci la bokk. Moom diñoo yónni yenent bi ci moom pour mu roy ko. Ak foofu bu mu mën a foor foor foor, doo fi gis nit foor ba ñu ne ko kii léegi contraire moo am, yenent yi sax ñoo koy topp, moom du topp. Déedéet, du am de. Moo tax Abdallah ibn Abbas ci fiq ba yaatu ba mos na ñëw di wax ak gaa yi ne leen yenent bi nee na, ñu koy ne Abubakar ak Umar nee na, mu ne ragal naa xeer jóge ci kaw asamaan dal seen kaw. Ma leen dina yenent bi nee na, ngeen may ne Abubakar ak Umar nee na. Kan mooy Abubakar ak Umar ci lislaam? Ñooñu ay cadre lañu, ay jàmbaar fàq tëdd lañ ci lislaam, ndax yàlla moo leen tànnal yenent bi. Waaye ànd ak loolu yépp, su wax yenent bi jubee, beneen wax day toog. Waaw, kon mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, yàlla nañu yàlla yombalal, yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, déggloo ñu diine. Assalaamu aleykum wa barakaatu.